Aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñi ngi jégalu ci guddee bi. Lu am importance laa leen bëgg bàyyiloo xel. Dama déglu benn vidéo boo xamante ni Serigne Sam Mbaye moom moo ci wax, te loolu sénégalais yu bari damay dégg dañ koy wax, rawatina nitu tarixa yi, te loolu réer la, ñàkk xam la. Ñuy wax nan ñoom jaamuwuñu Yàlla ndax bëgg a dugg àjjana, waaye jaamuwuñu Yàlla ngir bëgg mucc ci safara. Nee dañuy jaamu Yàlla parce que dañoo xam ne Yàlla moo leen ko sant, ñu bëgg Yàlla. Loolu njuumte la. Nit ki nga jaamu Yàlla pour Yàlla muccal la ci safara, wala nga jaamu Yàlla ngir Yàlla dugal la àjjana, loolu lu sax la. Naka noonu nit ki danga war a muslu ci safara, di ñaan Yàlla ngir mu dugal la àjjana, nga xemmem ko, nga bëgg ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafay wax ne: ittaqu naara walaw bi siqi tamra. Mu ne na nga ragal safara, moytandiku safara, daw safara, donteeg benn xaritu tàndarma ngay saraxe. Xanaa loolu wuute nag li Sëriñ Sam wax. Beneen bi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale ay ñaan. Boo demee ci téere bu ñuy wax La Citadelle des musulmans, ñu koy wax Xisnul Muslim, di nga fa fekk ay ñaan yu baree bare yoo xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam da doon muslu Yàlla ci safara ak di ñaan àjjana. Lu mel ni: allahumma inna nasaluka al janna wa a'udhu bika min an naar. Gisoo, allahumma, yow Yàlla, inna naka man, inna naka ñun, nasaluka al janna, dañ lay ñaan àjjana, wa na'udhu bika min an naar, di muslu pour nga muccal ñu ci safara. Léegi ñu naan jaamuwaa Yàlla ndax bëgg àjjana, wala jaamuwaa Yàlla ndax ragal safara. Safara dañ ñu ko, Yàlla moom ñu ko ragalloo. Wattaqu naara, Yàlla mu ne ragal leen safara. Wattaqu naara allati uiddat lil kafirin. Mu ne na ngeen ragal safara bi nga xamante dina ko feesal dell ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo ma weddi. Xanaa loolu leer na. Wattaqu naara, am na yeneen: wattaqu naara allati waquudu an naasu wal xijaara. Mu ne na ngeen ragal safara, daw safara bi nga xamante dina ko fees dell ak nit ak ay xeer. Xanaa loolu leerut? Kon loolu noonu ñuy wax naan ay jaamu moo Yàlla ndax pour bëgg a dugg àjjana, wala jaamu moo Yàlla pour ragal safara yu demee noonu, loolu caaxaan la. Loolu dàqontewul. Nit ki mën nga jaamu Yàlla ngir ne Yàlla moom moo la ko sant, waaye itam nga muslu ci safara. Naka noonu tamit nga xemmem àjjana bi nga xamante ni Yàlla moom moo la ko dikk. Loolu lan moo ciy problème? Lan moo ciy problème? Sufiyanke dañu tàmm ay wax yoo xamante ni wax yu xarib, wax yoo xamante ni wax yu tumuranke, yoo xamante ni ma anzalallahu biha min sultaan, Yàlla wàcce wu ci lay, di garaaw garaawlu. Leneen lu dul safara sax mën nga koo ragal, amul benn problème. Lu mel ni nit ki ragal gaynde, am na ci droit parce que mën na koo lor. Waa léegi yow nga ne doo ragal safara ba pare, yow te yow yaa ngi nii, des fois ngay ragal sax ay agresseur, wala ngay ragal gaynde, wala nga ragal sax bi des fois koo xamante ni mu ragal mbóot wala mu ragal unk. Kon loolu caaxaan la. Li nga war a ragal mën nga ko ragal, laa ba sa amul problème. Waaw, loolu du dàqonteeg nga ragal Yàlla subhanahu wa taala, déedéet. Dafa am Yàlla subhanahu wa taala yoo xamante ne dañ ko ko jagleel. Kon boog na nga koy ragalee du bokk ak na ngay ragalee sa moroom mbindeef ba nga xamante ne moom moo la na bëgg a lor, wala sa wayjur. Jeexil, bàyyi leen Sëriñ Sam bi ngeen di déglu. Ñu bari nag réeral na leen ay wax yoo xamante ni boo ko peesee ci alxuraan ak sunna, da ngay gis ne day wuuteeg moom dong la bari ci ay vidéo am. Naka noonu keneen kii di Samba Diallo Mokhidine boobu, moom tamit nit ñi bëgg nañ ko, waaye Ay waxi réer rek lay wax, njaxas rek. Naka noonu kële di Madiama Fall, kooku moom dof la. Madiama kooku moom dof la. Moom bañ na ko ba déclaré na boppam, nee na moom jàngul alxuraan. Ku jàngul alxuraan ngay wax ci diine, nit ñi di la déglu, di la partager. Ay jaahil, loolu moom mooy kay kaay ma sànk leen. Fan nga gis koo xamante ni moom jàngul médecine, jàngul opération, ñu koy jox muy opéré fan? Waaye bu dee diine moom am problème, mën ngeen ci jox ku leen neex, mën ngeen déglu ku leen neex. Ah, wallahi lazim, fa satazkuruuna ma aqulu lakum.